Def ummatan wasatan moom daal moo gën, moo gën de. Ummatan wasatan daal moo gën. Tabarkalla tabarkalla, seet nuñ koy defee. Duñ ko nangu nag, duñ ko nangu. Gis nga, dama feebar ndax dama demoon tournée yoo xam ne ni muy metti. Ma dem tournée ba rek ñëw dugg fii ci biir Tivaouane rek, 4 heures jotagul sax ñu commencé nodd fajar ak 10 haut-parleur. Waaw, ma ni lii man bu ma ci fanaane Yàlla ma jig di. Ma daal di woo noddkat bi mu ñëw, ma ni ko man loo bàyyi haut-parleur yi? Mu ni ma déedéet, ndax bu nu ko deful mu xumb, ñële dañuy xumbule. Waaw, ma ni wax lii moom ndax diine la bokk, lii kenn mësu ko gis. Ma ne kon maa ngi bëgg a toskare, loolu kenn xamul lan la. Bu nu ko deful rek xumbal ni ñële dañuy xumbal, kon nag bàyyi ma rek ma xumbal ma itam. Waaw, ma ne lii de kenn mësu ko gis, wallaay ndeysaan. Waaye daal moom loolu kenn xamul lan la.